Bar lii comme guerre.
Ayca, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay, di leen bége bu baax a baax. Gis ngeen, saa su heure bi jotee rek dañuy bàyyi lépp ñëw toog jàkkaarloog yéen ci lu baax. Ayca, tey la jeudi, wane ma doorati na, ñu jëmandoo yéen ba 16h incha allah. Nee naa leen saa su ne duma ci wéet benn yoon, dinaa ci ànd ak ki nga xam ne moo di Ajaratu Daba Boy mi ci xam mi nga xam ne moo nekk ci seet bi, macha allah. Waaye itam dinaa ci ànd ak ki nga xam ne moo di Ibou Ndim Lom Dangaay ak kii nga xam ne macha allah moo di Maysa Thiam the King. Ah, day feeñ. Ah, wax dëgg Yàlla comprendre ma. Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi leen di béggee lu bëree bëree bëri. Ah, Ibou lañ doon kii. Ah, Ajaratu, est-ce que du ma la bàyyi nga nuyoo ko?
Avec plaisir.
Waaw.
D'accord, Betty Tilala Fall, namoon naa la. Tey danga ma def yëfi jinne. Tey danga ma def yëfi jinne, dama tëll tëll tëll, seenuma la.
Gisoo ma fee.
Naka te yaa ngi ci biir studio yeeg ruq-ruqaat yi. Yow da nga garaaw. Man maa ngi naan waa Betty Tilala Fall fan la féete?
Mais sa orange bëgg naa la.
Naka te Orange bi nice na.
Waaw, Macha allah.
mu ngi lay neex. Très bien.
Lii couleur été la.
Waaw te Ah, dañoo dégg.
Toon ni xam nga ma def jaune. Xam nga ñii ñëw xaw a Fii dafa doy waar daal.
Maa yow xam nga dañoo dégg nag. Xam nga yow da ngaa mën a
Dama laa bëggaale.
Maa la raw, maa la gën a préféré Betty Tilala. Ci loo nekk?
Maa ngi nii,
Namm naa leen bu baax a baax, di la kontaane bu baax a baax ci jàkkaarloo bu dee am toujours dina ma neex de. Waaw, ma ne ko bu dee am toujours dana ma neex de.
Dëgg la.
Waaw, waaye léeg-léeg damay teg ne da ngay yoxosu.
Waaw, yooyu laay def nag yenn saa yi.
Yàq naa la.
Nekk ci biir tunnel yi. Di wër.
Yàq naa la.
Di wër argent.
Yàq naa la.
Ah. Parce que am nga Ajara, dafa am ñoo xam ne.
Yàq Waaw.
Fi mu toll nii, ñi ngi jaay lu baax.
Yàq daal.
Ñi ngi jaay lu baax lu amul fenn, macha allah. Mais pour ñu gis leen mooy problème bi.
Loolu am na.
Wala pour ñu xam seen adresse fan la nekk, loolooy problème bi.
Loolu am na.
Waaw, looloo waral nag ñuy dugg ci tunnel di leen wër. Aja Ajaratu, nuyoo.
Loolu dina ma neex, Betty. Maa ngi nuyu àdduna wër ngël këpp. Di nuyu Sénégal ak lu ko wër, di nuyu àdduna ak lu ko wër. Di nuyu nit ku Yàlla baaxal nag. Serigne Modou Xaban Mbacke.
Sëñ Modou Xaban Mbacke.
Mbacke Balla.
Borom Sacré Cœur.
Mbacke Balla.
Kenn du moom, sëñ Fallou rek kay baayam.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Serigne Modou Xaban Mbacke, Serigne Fallou rek kay baayam. Te li gën a garaaw mooy que ne, macha allah, ci côté yaayam. Waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babin Mouridina may sa bige Kumba Fall. Aboori Jaal dong la gëm.
Macha Allah.
Muy nit ku baax ku Yàlla baaxal. Moo am taalibeem boo xam ne noonu la baaxee, bëggal ma boppam, bëgguñu. Di nit ku baax tey.
Waaw.
Sëriñ Soxna Yaram Fall bu France.
Soxna Yaram Fall.
Mu ngi Paris. Soxna Yaram Fall, sëñ Modou rek la gëm. Moom la yaakaar, ñoo bokk koñ nag, bay ci say oom. Ñun Mouhamadou Fadal la nu gëm, dëkk Sacré Cœur, mu dëkk Sacré Cœur.
Macha Allah.
Dëgg la.
Mu nga Touba, mu nga Mbàkke.
Dëgg la.
Sëñ Modou Xaban Mbàkke, ku ne xam na ni ku baax la. Yàllaa ko baaxal. Waaye tamit macha allah, ñu di ko sant, di ko ñaanal. Ne ko Serigne Fallou kese nga. Te am na sax lu rëy. Xalifa bi guddi ñu toll.
Waaw.
Moom la dénk daara yëpp.
Ndeysaan.
Daara jëpp sëñ Modou Xaban Mbàkke la ko dénk. Ne ko bàllaay sa mën nga attan nga yoon wi. Sëñ Fallooy sa baay, Sëriñ Tuubaay sa maam. Ñoo ko bokk, dama lay sédd. Mu daal di koy sédd lépp. Sëñ Modou Xaban mu nga Mbàkke, mu nga Touba, mu ëlbati ko dëkk Sacré Cœur fii, doon sunu dëkkandoo, di nit ku Yàlla baaxal. Sëñ Fallu rek kay baax.
Mbaa yëg nga ne bu ko àttanul woon wala bu ko mënu woon gérer, sëñ bi du ko jox.
Béti nag, yow da nga dégg tamit, xam nga jotaay dégg da caa baax.
Garaaw yoon.
Réew maa ngi lay déglu.
Yoon wi du caaxaan.
Waaye yow da nga dégg tamit, barke Yonent bi.
Du caaxaan. Képp kuñ gis ba xool ko dénk ko dara rek, xam nañ ne xam-xamam màcc na ci loolu.
Te li ci gën a garaaw mooy sëñ bi day def ndànk, di wax ndànk, baatin ba bari lool.
Dëgg la.
Sacré Cœur gépp dañuy daw wut se ko, mu ànd ak ndànk ndànk ba pare nekk koo xam ne àdduna xam na ko, réew mi xam na ko. Waaye sëñ Modou Xaban Mbàkke, Sëriñ Fallooy sa baay, balaay sa loo dund doyul. Bu ñu doxalaatee ba ci kanam, ma am fu ma génnaat.
Ah waaw, baax na kon. Ajaratu, man dama koo bëgg ndax chaque jour ak fi muy génn. Tey nag fi nga génn dafa baax.
Way.
Ah, du ñàkk sax ñu joxe ci àddiya.
Way.
Xam nga yow moom tubaab fakàlla, macha allah.
Way.
Da nga di murit.
Bu baax.
Waaw, da nga di murit, gaaw a tàng lool.
Wallaay, jërëjëf.
Gaaw a daanu leer lool. Te man nag samay xeetu daanu leer, man sama daanu leer dafa doy waar.
Jërëjëf Fall.
Ndax damay daanu leer di joxe.
Waaw, sa jikko la, sa jikko la, sa jikko la. Jërëjëf Fall Tilala.
Aïcha Ajaratu Daba Boy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci émission Wanema bi, comme ni nga koy defee saa su ne rek ci wàllum seet bi. Macha Allah, ma ngeen profité daal di dugg mu seetal leen, wax leen seen i xeetu sarax, incha Allahu rabbi. Comme li ma leen ko waxee woon rek, seen naqar dëddu leen, ngeen toog seen donkaa sigi, toog ci kaw oto ba, ah, tiim say noonu dépasse say baas. Umu Sawa ko waxoon, tiim say noonu dépasse say baas.
Waaw, bi yow la neex defal ba kenn laal la.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Ibou Dim.
Sëñ Bamba.
Lam da ngaay.
Béti Tilala Fall mu baax.
Tey la jeudi de.
Sama waaji, sama waaji.
Waaw, nga ne loo wax ci man?
Mu ne ndaw a ngi ci gàccee.
Waaw, dëgg du neex.
Ci réew mi. Ah, fa tubaarakàlla, fi nga génn nii ci zone blanc, lii dafa doy waar.
Ah, xaw ko été.
Ba pare nga laal ay lunettes yu doy waar.
Dëgg la.
Wàcce sa cheveux, tas ko.
Waaw, sama lan laa wàcce?
Kenn du yow ci sa cheveux.
Sama cheveux.
Wàcce ko, tas ko. Ba pare yor sourire boo xam ni xam nga da nga am lu raar muy sacré Yàlla à côté.
Dëgg la.
Loolu dafa raar parce que souvent ci digg bi la ñu koy gis. Waaye kenn du yow, sa grain de beauté itam dama koy bëgg te téléspectateurs yi dañu koy bëgg. Waaye suma yaay ji Ajaratu Daba Booy mu baax mi, nee naa la kii mooy borom ñetti maam yi. Fa tubaarakàlla, lëg daawur la doyloo, maam njere la doyloo.
Waxal ci kaw.
Kii moo bàyyi koo Tëngéej.
Waxal ci kaw.
Ñëw samp ndëndëm fii ci Ndakaaru Njaay, jël Jóob di ko yëngal ba mu yëngatu. Nee naa la ki ko man ak ki koy jéem du ñu benn, yorul ay martu te du dóor.
Dëgg la.
Fa tubaarakàlla, dafa ànd ak ay jinne yoo xam ne yenn saa yi benn jinne bi da koy dicté, muy def te la muy wax dara du ca deñ. Fa tubaarakàlla, beneen jinne bi bu ko neexee day woyaase, waaye du laal ropp. Déedéet, Danaan fëyi ne ñolong yegg fu mu jëm.
Déggal lii.
Waaye itam Ajaratu Daba Booy, nee naa la yenn saa yi mu ànd ak rabu tubaab bi, bu ko neexee muy prononcé ay français nu mu ko neexee. Waaye itam bu ko neexee mu ànd ak rab bu góor bi, boobu lay wax naan boo comme salaamu aleykum na fa tubaarakàlla, nga xam ni kii baatin kase la, kenn du yow ci réew mi. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ba pare tey li ma gën a neex mooy dafa laal sil bi nga xam ne nii tey 58 D la.
58 bi tey la.
Waaw, xëcc ko ba ci kaw, boole ko sourire boo xam ne day bégal àdduna.
Non, dafa doy waar.
Nee naa la dent blanc yi ci côté bi. Bii du false.
Déedéet.
Original bi la.
Original.
Waaye Maysa Thiam the king. L'homme fort, le mec galant, l'homme idéal, l'homme social, l'homme de tous les temps, borom anglais yi.
Dëgg la.
Kii mooy borom VIP sañse, borom torfo dorfo marqué capicio cacciare Capitoy sonare.
Nga ne ma?
Waaye nag maa ngi ziar bu baax seen ami téléspectateur de la Sen TV, di wax ni ñëwati nañ ci émission bu mag bi.
Yàlla bëgg na
Waaye itam ndaanaan yu mag yee fi daje. Barke yonent Yàlla daaw.
Yàlla bëgg na lii.
Nee naa la 14h30 heure bu jotee ñoo leen di gunge ci 100% délire, 100% vente, 100% set, waaye itam 100% ambiance, 100% folie. Fii rek lay amee. Live bi nag actuellement pëtëxlu na. Ña ngay wéy di ko partagé, waaye itam ña ngay commenté. Tey li ma yor ci ay xeetu paasu màggal, ci kàttanu Yàlla, xam nga màggal gi sëñ bi la ni ku la ci man ren rek, déwén moo lay man.
Waaw, loolu de am na.
Man fi may fexee man gars yi mooy fexe ba di leen jox ay paasu màggal yu duun, ànd ceeg nag jataay bi fa tubaarakàlla muy béteeg ñëpp. Waaye nag dafa am koo xam ni faw mu ubbee ko. Ziar ko. Muy kilifa gu màgg.
Ñëwal.
Kilifa goo xam ni fa tubaarakàlla liggéeyam ci réew mi, waaye itam liggéeyam ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ku ne teg nga ci sa bët. Kooku nag fa tubaarakàlla mooy Serigne Mamor Mbacke.
Serigne Mamor Mbacke.
Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Abibou. Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Abibou. Moom Serigne Mandoumbe Xabaan.
Waaw.
Borom baatin. Nee naa la kilifa yu màgg yi ci réew mi, Serigne su màgg si ci réew mi, ñoom ñëpp kenn ku di ne am nga sa ruq boo xam ne fa ngay dem.
Kooku jëf jaa ëpp wax ja.
Barke alxuraanu karim. Bu wax ji baree, bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji baree mooma.
Sëñ Mamor Mbacke.
Dëgg la.
Actuellement nag mu ngi woo ñëpp. Xam nga tey le premier safar.
Waaw.
Tey am na ñoo xam ne sax fi mu toll nii woote nañu fële ca Masaalix tey.
Ay safar. Dëgg la. Waaw, Masaalikul Jinaan.
Muy premier safar. Waaye Sëriñ Mamor Mbacke moom mi ngi woo taalibe yépp ñu waaj màggal gi ci njàngum xasida. Waaye nag mi ngi leen di woo ci njàngum alxuraan.
Waaw.
Moom nag Yàlla suñu boroom a ko may. Muy borom baatin, di nit ku Yàlla baaxal.
Ndeysaan.
Defar ñu bëri ma teg ci sama bët, waaye itam def lu bëri ma teg ci sama bët. Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Abibu moom
Dëgg la.
Loo dund doyul.
Sëriñ Mandumbe Xabbaan, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex, gudd fan bu ànd ak wér, ndax boo ko amee rek Sénégal yépp am jàmm.
Mbacke Balla, loo dund doyul.
Ay ca ñu doxal ba ci kanam.
Ma ne ko Balaay sa loo dund doyul.
Wallaay ndeysaan.
Loo dund rek doyul. Mbacke Balaay sa lii.
Wallaay ndeysaan. Macha Allah, ah, ñu ngi koy Baax a baax a baax, waaw.
Tey dinaa laa daw me de. Amagum lu ma ci séenagum de.
Waaw, li nga gis muy direeku.
Ma ne ko mu ngi ala daw me.
Wallaay ndeysaan.
Aïcha, mi ngi noonu. Ibou Ndim, ñu ngi lay béggee bu baax a baax.
Borom baatin.
Waaye Maysa Thiam, l'homme fort.
De tous les temps, de ko ci boole.
Maysa Thiam the king.
Borom Wonema.
Borom Wanema.
Borom VIP sañse.
Borom VIP sañse.
Borom Pikini production.
Borom Pikini production.
Borom Arcos bu Géejawaay.
Borom Arcos bu Géejawaay.
Waaw.
Borom Parcelles Assainies.
Su lay neex.
Nga ne waaj nekkoon ci kaar bi.
Waa ji nekkoon ci kaar ba.
Waaw, di expliquer kooku.
Ki muy expliqué ndeke kooku lay jëw. Waaw, loolu doy waar ngeen yaakaar wala?
Tubaab ba la.
Waaye lii.
Dëgg la de.
Ki muy expliqué affaire bi. Moom mi ngi gestu rek naan waaye saa waay ñii dañu lii dañu laa, ndekete moom lay waxal moom.
Samay bët moo na ma jooy.
Kooku yaaw jaal, yaaw jaal nga defoon.
Samay bët.
Yaaw jaal mbër moo defoon loolu.
Samay bët moo na ma tuur.
Mais loolu duma ko baax.
Samay bët man moo na ma tuur fi ne màggal ku ne yaay defar màggal gi. Allah boo jaboot. May sa yow boo indi.
Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Abibou. Moom Serigne Mandoumbe Xabaan.
May sa
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Sa liggéey ci réew mi.
Sëñ Mamour ñu ngi toog de.
Allahu akbar.
Ñu ngi toog de.
Def lu baax la sàlloo de.
Pare rek.
Waaye yow dugal may sa indi ki nga indi rek ñu doxal.
Dugal.
Non, tey day biir, day biir.
Am na lu nam.
Na biir a biir. Yow indi li ngay indaale.
Barke yonent bi.
Dugal.
Faaw dëkk bi xam ne tim bi la gaa yi xam.
Way.
Ngay la new.
Mais nuyoo.
Asalaamaaleykum. Waaw, ma def ko bu ma nuyu ko, nuyu suma papa, suma xarit, le doyen Abdoulaye Lam bi ci kër gi nga xam ne kenn la ci jamono.
Père Abdoulaye Lam, ndeysaan.
Moom bokk na ci ñi tax ma bëgg Sen TV ak Zik FM.
Ndeysaan.
Ndax jamono journal 13h 13h bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, yéen a ngi déglu seen rajo Zik FM fii ci xibaaru diggu bëccëg gi ci wolof ci yaatal ñu gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy dooleeg wàllu politique.
Père Abdoulaye Lam. Non, tey day biir. Xamoo sax li ma la wax.
Dañuy dem ba Touba Mbacké fekk fa sunu Brahma Daba bu ko musaana waxee noonu. Ak voix bi.
Tey day biir.
Oh, voix bi. Oh my God.
Maa ngi lay nuyu sama
Toogal noonu rek.
Père Lam, ndeysaan.
Waaye di pataxlu di nuyu sama sëriñ bi.
Toogal noonu rek.
Sëriñ Salim digal cuun.
Xaw ma boo indaale nga ne.
Jaamu sëriñ Béthio bi mu jug di ko wax moom mi nga xam ne sama force la.
Jërëjëf. Waay.
Dàq na nag yi, commencé naa ñëw pour première partie bi rek.
Allahu akbar.
Nag yaa ngay jóge Mauritanie di ñëw pour jëm Touba.
Très bien.
Sunu sang bi kenn du yow, sangu Xaadim Cuun Bose bi, sangu Xaadim Cuun Espagne.
Saliou, loo dund doyul. Kon lu mu dund doyul.
Waaw, Serigne Salim digal Cuun, ñu ngi lay siyaar la ñaanal nga yàgg fu te wér.
Ziar bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ne waaj gi ngay waaj màggal gi.
Fi mu toll nii ma nga ca nag ya de.
Moo Première partie bi départ na.
Waaye cuun loo dund doyul.
Ña ngay dàq gétt yi.
Doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Maa la ko wax.
Réew mi, réew mi, doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Bilaay dëgg la.
Barke yonent bi, doom day doon baayam, doom day doon maamam. Serigne Saliou Thioune, ma ne ko dundal, loo dund doyul. Wallaay.
Fépp fu waajuram ba tegoon tànkam.
Waaw.
Di sëñ Béthio fa la teg tànkam.
Nanu
di doxal ànd koog Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke.
Jërëjëf, mu ànd ak Serigne Cheikh mu Sëñ Saliou.
Waaw, ñoom ñaar di ay mburoog soow, ànd naan wala ànd tuur, kenn mu leen a tàqale.
Way.
Dëgg la.
Ñu jël lépp.
Sëñ Cheikh bu Touba.
Waaw, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Xalifa Serigne Saliou Mbacke.
Rafet na.
Ñu jël seen lépp dégg ko Serigne Mountakha, xalifa général des Mourides.
Ndeysaan.
Di xaar ndigalam.
Kenn du moom.
Moo tax ñu tuddee ko Serigne Saliou ndigal cuun.
Allahu akbar.
Ndigal rek lay xaar.
Ndigal rek lay wéyee.
Ndigal rek la nekk.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, ñun waa wane mu ñëpp a ngi lay bëggee.
Te murid ndigal sax.
Lay bëggee de.
Incha Allah dinañ la sees bu màggal gi weesoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Te màggal gi sax mën nañ fa doxantu.
Noonu lay demee.
Incha Allah, ziar leen bu wér.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, ku ci mel ne Ibou Ndim.
Sama waa ji.
Suma xarit borom ngaay, moom mi nga xam ne sama dëkk yaay la dëkk foofee ca ngaay, borom déere waa Pekes. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nekk ngaay. Ajarat daw booy borom Tëngéej.
Waay.
Waaw, borom Sacré Cœur.
Borom xolu jamaa Moom ñëpp ne ñi ko xam ñëpp dañ lay wax lu rafet ci moom.
Waay.
Dëgg la.
Waay.
Waaw, waaye béti du ma la fàtte, borom reeju neex ji, yow mi nga xam ne ndeysaan la gis rek Say bëñ la ñuy njëkk a gis.
Ànd ak dal te yaru. Yaay Faal ki di.
Xale bi déranger kër gi.
Tuddee naa ko yaay Faal.
Ñëpp la lakkal.
Nee naa ko yaay Faal bu baax bi la.
Léegi la dugg Régie jaxase fa ba mu jaxasoo.
Di wax ay gros.
Doomu lay Bakary.
Ay waay ba léegi nii sànq ba léegi mi may tagg de.
Di wax ay gros mots.
Sànq ba léegi mi may tagg, mais xam naa incha Allah dañ cee eggagul, dañ cee eggagul.
Kenn mënu la dara.
Heure baa jotagul, ndax gannaaw yow moom li nga ma war a fajal.
Ndeysaan.
Ñu jéggi tali rek ay tax nga mën ma koo fajal sàllaaw. Incha Allah rab bu ñu wàccee rek ñu daal doxal. Waaw, musique bi na ñëw. Li may wax moo tax mu yëkkati musique bi. Ayca, mi ngi noonu, macha Allah. Wane ma dooratina comme ni ñu koy defee saa su ne, suñu xeetu vente yéen ñu ko gën a miin, macha Allah. Ah, baax na kon.
Ndeysaan.
Ki Yusuy waykat la. Kooku ba Ibra Faal.